Asalaamu aleykum. Moo bëgg ngeen fay ma ba jàkka ji bi. Asalaamu aleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ok. Jërëjëf.
Macha Allah.
Ñun waa Alquran, nun waa Alquran ñooy njabootu Yàlla gi. Nu dul nun ñooy njabootu seytaane. Te nun ñooy janoo nu dul nun. Ku bëgg daara
nun
njabootu Yàlla, ku bañ daara njabootu Iblis. Te sunu wareef la nun ñi bëgg daara ñu jëmmarloo ñi bañ daara. Imam Xaadim, alladina amanu yuqaatiluuna Fi sabilillah.
fi sabilillah.
Déglul de. Walladina kafaru yuqaatiluuna fi sabili shaytaan fa qaatilu awliyaa shaytaan, ndax inna kayda shaytaani kaana daifa. Waaye ne leen allahu akbar. Yàlla nee na ñi ma gëm seen yitte yépp mooy ne ci yoonu Yàlla, te yoonu Yàlla mooy daara ji. Ndax leneen loo tudd ci yoonu Yàlla pour ña def ca, pour nu def ca, daara ji moo koy jàngale. Bu daara taxawul mënuñoo julli, bu daara taxawul mënunoo woor, bu daara taxawul mënunoo aji Màkka, bu daara taxawul mënunoo génne azaka, bu daara taxawul mënuñoo def dara ci diine. Kon dëgg dëgg sabilillah mooy daaray alquran, mooy fondement. Yàlla mu ne ñi ma gëm dañuy xeex ngir lu jëmmal daara yi, waaye ñeneen ñi ma gëmul, gëm Iblis, bokk ci loos yi di ay franc-maçon wala franc-maçon yu yebal leen, dañuy jéem a supprimer daara yi. Yàlla mu ne jug leen taxaw ngeen jëmmarloo ak ñooña bëgg a supprimer daara yi, te ngeen xam ne duñu dara. Fa qaatilu awliyaa shaytaan inna kayda shaytaani kaana daifan. Mooy ñooñu duñu dara. Sénégal gii bu ñuy bàkkoo mag ñu baax ñi fi nekkoon, nañu laajte mag ñooñu lu ñu doonoon. Bu ñuy bàkkoo mag ñu baax ñi fi nekkoon, nañu laajte mag ñooñu lu ñu doonoon. Ceddo gee fi jiitu, lislaam dugg ànd ak daara. Ceddo gi di jëmmarloo sëriñu daara yi, sëriñu daara yi nërmeel leen, ñu dox ay at, tubaab bi dugg si, moom it jëmmarloo sëriñu daara ya, sëriñu daara ya nërmeel leen, ba tey ñu am pourcentage 95% musulman. Daara moo ko liggéey ak sëriñu daara yi. Bu dul woon ak sëriñu daara ak daara yi, kon 10% duñ ko am, ndax ceddo bi ñoo installé réew mi. Waaye effort booba mag ñooña defoon bañ am pourcentage bii, ñun soxlaatuñ di tuubal. Xam nga lu ñu soxla mooy di defar, jàngal, orienté, jubante, ndax mag ñi tuubal nañ ñëpp, mën naa ne ci réew mi. Ñu sampu daara bàyyi, jamonoy dox ba école dugg, école dugg, ceddo gi ak daara nekkoon fi, mu bàyyi na la ceddo gi, mais mu jël daara Ciblé ko. Donte ceddo gi bàyyiwu ko 100%, ndax lu ceddo gi baax le woon dana ko jéem a dindi, indi xam-xamam, indi culture am, ne daf ko bëgg a imposer. Docteur Djim Dramé, téeréem bi mu bind, maa ngi sàkku sëñ daara yëpp nañ ko wut. Dañ ko def ci université bu Kokki. Góor gi Ahmad Saxiir Lo bu Kokki, ci daaray Kokki ak li ci aju la ko def. Indi na ci ay exemplaires yu bari, 1000 la koy weccee, muy 5000 francs. Ku ko bëgg rek mën nga yëglu, ñu jox la ko insha allahu taala, nga joxe 1000. Wax na ci lu bari ci lu mel noonu, duñ ci xóotal, ndax aar daara bu soobee Yàlla dana amal jataay spécial ngir loolu.
Téere bi, c'est bon.
Waaye pour wax leen ne leen ñooña newoon fi démb jëmmarloo woon ak sëriñu daara ya ba lakkoon université bu Pire, sunuy téere yu bari ñu ñàkk ko, sun mag ñu bari ñu rey leen. Am na ñoo xam ne seen biir daara lañu leen faate. Sama maam, maam ma Lamine Sarr, ci daaraam lañ ko faate. Moo tax may wax ne man Makhtar Sarr sama deret la mbër ma waxoon ne xaalisu ngénte wala xaalisu làmb ma ngénte, man xaalisu daara moo ma ngénte. Te bu nu reyee sama maam ci daara, du ma ragal ñu rey ma ngir daara, du ma ragal ñu tëj ma ngir daara.
Bar.
Te gaa yi nag seen mbir yëpp ñaar yooyu dong la. Dañ naan kaay ñu xëpp la nga noppi, wala ñu xupp la nga noppi, wala ñu faat la. Man nag ñi ma àndal ci pas-pas bii nii, kenn mënuñoo xupp, kenn mënuñoo xëpp. Xam nga lu tax? Ñun ñoo mag enveloppe yi ñuy joxe, ñoo mag bureau yi ñuy recevoiraate, ñoo mag ay poste. Ñun dañoo yor poste bu mag, muy fonction bu mag ak salaire bu rëy. Mooy ban poste? Mooy poste xayrukum man taallama alqur'ana wa allama. Ki gën ci yéen mooy ki jàng alquran ba noppi di ko jàng. Na leer ah, nun ñoo gën fonction président, ñoo ko gën président assemblée nationale, ñoo gën fonction ministre yi, gën maire yi, gën député yi.
Ah oui. Ah oui. Ah oui.
Waxuñu ko de. Ka nga xam ne wa maa yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuuhaa, moo ne yéen sëriñu daara yi kuy dukkat di liggéey yéen a ko gën métier.
Allahu akbar. Akbar.
Waaw, ku yëg loolu ba noppi, ku ne ci yeneen dana la yëngal. Gaa yi affaire bi daara ji la,
Waaw, non, xaar xaar
mbir mi daara ji la,
bind naa ko pare.
réew mi réewum daara la. Bu daara amatul Sénégal, ci lay daanalee joxe kàddu. Bu daara amatul, da ngeen dox dégg jumaa ju nuy jaay. Bu daara amatul, danañ dox ay at ci kanam ñu ne jumaa sàngam dañ koy jaay. Lan moo tax kenn ñëwatu fa julli si? Te ñoom Serigne Babacar Mbuub ak ñoom professeur Cheikh Omar ñiy gëstu ci loolu xam nañu ne c'est possible. Ndax ku demoon ci yenn réew yi ci Europe ak Amérique nga ne danañ dox ba jamono ñuy jaay église, ñu ne la du mos a am, te man fay am, ndax gisatuñu ay fidèle. Nun tamit bu ñu concentré wul ci daara yi, te ñun ñu am suñu taxawaayu bopp, nun jullit ñi, bañ a xaar état yi nga xam ne état laïque la ñu, duñ ñu defaral suñu daara yi, dañ ñu koy yàqal, te feeñ na, wane nañu. Ma waxaat ko, dama ne nun jullitu Sénégal ñoo mën a dugal suñu loxo ci daara yi defar, mais état yii nii état wu laïque la ñu, gëmuñu daara tey, gëmuñ ko ëllëg, duñ ko gëm gannaaw ëllëg. Bu ñu sañoon kenn du jàng alquranul karim, ndax lay ak alquran àndunu. Alquran day opposé wu lay, te ñoom nañ ne république la ñu nekk, lay mooy seen téere, alquran du seen téere. Kooku nga koy xaar pour mu defar la sa daara? Déedéet. Nun jullitu Sénégal ñoo mën a mànkoo, lëkkoo, génnee ci sunuy poos, tabax daara yi, doxal programme yi, yar ndaw ñi, yar jigéen ñi, réew mi nekk réewum jullit, jullit yuy pratiquer seen l'islam. Waaye ku toog naan Ñu jox suñu wàll, subventionné nañu, d'accord, suñu droit la, waaye yàgg nañ koo laaj te joxuñ ñu ko, di tas suñuy daara, di tëj suñuy daara, di dóor suñuy ndongo daara, di ñu bund xataal, di ñu fitnaal. Ñii wane nañ nan la ñu manee, mooy yéen daal yar bi rek lañ leen dencal, waaye budget bi pour école bi la. Ñii ku leen di xaar daara du dem fenn. Waaye ni ñuy sonnee ba jàkk yi taxaw, jumaa yi taxaw, nañ ñu sonnee pour daara yi taxaw. Te insha allahu taala aar daara loolu bokk na ci ay projet. Dootuñ toogati naan état jox nu jox nu, nañ ñu jox ñu jël, buñ ñu joxul danañ jël.
Dañuy jëf
Waaw, nañ ñu jox ñu jël, nañ ñu jox ñu jël. Ci réew mi lañ bokk, dañoo am suñuy droit, dañuy fay impôt, dañuy fay taxe, am nañu droit ñu jox ñu suñu wàll ci réew mi, waaye buñ nu ko joxul danañ ko jëlal suñu bopp. Waaw, danañ ko jëlal suñu bopp, danañ ko jëlal suñu bopp.
yara ki teggi, yara ki teggi.
Wokkulu gi laa ne daa doy. Li ci des mooy ñun ñu wokkal suñu bopp te fa lañ jëm. Yar leen wey yi toog di xaar, dana dikk ci discours yi. Yar leen wey yi toog di xaar. Wokkulu bi yépp moo nu jural lii. Waaye bu ñu wokkalee suñu bopp mbir yi dana saafara. Te insha allahu taala ay programme a ngi ci kanam, dana gën a leer bu soobee Yàlla. Su ko defee kon dañuy jublu ci programme bi. Gannaaw bi nu dalalee kilifa yépp, di sant waa Kër Massar, ñoom lay sant rek ñu dugg ci liggéey bi. Li ci des insha allahu taala dana dugg ci biir. Sëriñ Xasan Ba, yaa ñi nga àndal ñëpp, ñu tudd ci ñenn mu yóbbaale ñëpp. Sëriñ Basiiru Gueye mii toog, Sëriñ Ibrahima Mbaye mii toog, Oustaz Makhtar Sylla ak ñi ngeen ko séqal ñëpp, mënuñoo tudd ñëpp. Ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Ndax organiser aar daara fii jamono Sénégal tollu yombul, yombul. Ndax aar daara dafa tàmbalee déranger. Waaye nag bu njaab yàggee nga war feeñ.
Nga war a ci lu wér.
Ñi doon xeex daara, ñi doon dunde daara,
C'est bon, c'est bon, c'est bon. Avancez,
waaw, ñooñu lay déranger.
avancez, avancez.
Bu amee ñuy xeex daara, di dunde daara, bu aar daara jugee ne day aar daara, ñooñu dañ leen déranger.
C'est bon, allez-y.
Junju la nag, danaa ci dellu si. Dama bëgg aar daara buy organiser ci nañ ñu bàyyi tranquillement.
Oui,
Ku xam Makhtar Sarr xam ne liñ naan dara safu kenn safu ku dul ku nekk ci dëgg ak dëgg. Nun daara ji daf lu jaral suñu bakkan.
c'est bon, demal.
Am na loo xam ne dootuñ ko accepté ci.
Déedéet, jeex na tàkk,
Kon bu nu jógee bëgg a organiser daara, nañ ñu bàyyi tout tranquille. Ca Koungheul am na gàllankoor yu bàyyeekoo woon ca côté état ba, fexe nañ ba rëcc ko, organiser suñu bis.
jeex
Waaye nag am na yoo xam ne dafa tàmbalee bàyyeekoo ci daara ji te danañ ko régler insha allahu taala.
na. C'est bon.
Waaw, dañuy aar daara, kuy doomu daara ànd ji. Soo bëggul ñu aar daara, lan mooy sa jubluwaay? Junju la, danañ ci dégg. Kon jërë ngeen jëf ci tentation yi, jërë ngeen jëf ci xupp yeeg jéem a xëpp yi ngeen daw yëpp ngir Yàlla ak alquranul karim.
Macha Allah, merci. Allez-y, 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 sëñ Maxtaar. C'est bon, c'est bon, allez-y.
Yàlla Yàlla fayal ñu leen yiw. Sëñ Bachir, kiyaguma, xuusuma, du ma ci xuus insha allahu taala.
C'est bon, allez-y.
Damay junj rek, su ma waree xuus naa xuus bu soobee Yàlla.
Ok.
Jërë ngeen jëf si Kër Massar, Yàlla na Yàlla fay leen yiw. Su ko defee sunu waxtu dafa dem lu bari, dañuy tàmbali liggéey bi, bàyyi ki ñu war a defal discours bi ci français mu ñëw toog fii defal na ko. Bu ñu noppee ñu defal ñu discours bi ci wolof. Bu ñu daanelee ñu dox imam Khadim Ndiaye, bu daanelee ñu jox docteur wala professeur Dame Mbodj bu CUSEMS, ndax am na dossier bu ma leen doon wax ci wàllu daara yi, ne leen ak luubal la ak tooñ bu ñu tooñati daara, moom moo ñu ci war a dikkal insha allahu taala. Bu noppee li ciy topp ñu toftal ko ci insha allah. Kilifa yu bari ñu ngi fi. Sëriñ Ibrahima Diop mi bàyyeekoo Kaolack, tudd nga ko, ñu rafetlu teewaayam. Sëriñ Babacar Sall bu Koungheul ak waa Koungheul yi mu àndal yépp, buñ ko tuddee mu yóbbaale leen. Ba Koungheul lañ bàyyeekoo, 15 nit déplacé wu Distance bu bari bi, loolu alxuraan dong moom moo leen sax moo tax ñu def ko. Waa Koungheul, jërë ngeen jëf, ndax sunu ñaareelu daje ñoom ñoo ko organisé woon sa Koungheul. Yàlla yàlla fayal ñu leen yiw. Oustaz Harouna Bambu Thiès moom it teew na fi ànd ak délégation bu mag. Incha allahu taala daje aar daara bii di ñëw, waa Thiès ñoom ñoo koy amal, muy dëppoog le 31 décembre. Ngeen jàpp date boobu yóbbaale ko. Le 31 décembre aar daara ma nga jëm Thiès, incha allah. Suñu bis la tombeel nag muy alxames 31 décembre, moo tax daara ji jël na ko. Kon bis boobu ne ko ñëpp waajal, bàyyi ko xel. Am nañ ci yéene juñ ci am, waxtaan nañ ci kilifa yëpp, ñu dëppoo ci. Mooy danañ fa njukkalaale kenn, mooy monsieur le maire Talla Sylla. Danañ ko njukkalaale ca bis ba. Li tax ñu koy njukkal du lu muy monsieur le maire bu Thiès. Ñun maire yëngalunu, député yëngalunu, président yëngalunu. Ki nu yëngal mooy ki daara ji saf. Ku daara ji saful, koo mënti doon, toppal fële. Mais Talla Sylla dafa engagé wu, te fii la ñuy tàmbalee sant ko, te danañ ko sant fii ba le 31. Bi Covid bi méttee, ñuy jàpp daara yi di tëj Thiès, di delloo ji xale yi, ci la engagé wu, jël ay moyenam di togg, duggal boppam ca waañ ya, di yekk, di raxas bool yi, di ko jox taalibe yi, di yóbbu ca daara. En tant que monsieur le maire, danañ ne ko jërëjëf ba àdduna bépp dégg.
Biir waay.
Ndax nekkuñ fi rek pour ku ñu ŋàññi ñu dal ci sa kaw. Ku dal ci sunu kaw danañ tudd sa tur dal sa kaw, waaye ku ñu teral nag tëral ngëm, danañ la sant ba àdduna bépp dégg. Te Talla Sylla cant gi tàmbali na tey Kër Massar, dana wëy ba Thiès incha allahu taala. Beneen maire bu bëgg ñu sant la nag, defal ni Talla Sylla def. Ku def ni mu def, ñu defal la ni ñu defal rek. Ku deful ni mu def tamit, ñu def la ni ñu def ñeneen ñi rek. Kon ki jàng discours français bi mu jege si, après danañ mottali ñu war a nuyu incha allah. Bismillah.